Ñu dem ci ki nga xam ne mooy El Malick Ndiaye. Bu ngeen gisee ma naan ko njogaan bi nag, yoonu kenn newu ci diggante Ndiaye ak Jóob la. Moo tax saa moom du ci dugg. Su ma nee Ndiaye ne ay njogaan lañ, moom day xam ni Ndiaye ak Jóob la. Moo taxoon xeexub chinois bi ak pëli keroog ca saasa laa ni leen waaw man la Assane bàyyi leen chinois bi ak pëli, lu mu leen wax war na leen koo wax, ndax ñoom ay kii lañ.
Yaa ma dimbali, yow yaa ma dimbali de. Waaw, gis naa gis naa ay kal lañ.
Waaw, moo tax bu ne ay kii rabu àll lañ, son yi bu ñemewu ko wax.
Waaw,
Waaw, mais moom sañ na koo wax.
man kay moom yaa ma si dimbali moom, ndax affaire jaaxaloon na ma trop trop.
Waaw, non seen kii la, sañ na leen ko wax.
Man bi nga ne ma ay kal lañ, ma ne ah.
Sa waa ji nee na incha allah le 17, après le 17 bii ñu jëm, gars yi di ko bind fii naan le 17, le 17 incha allahu rabbi Ousmane Sonko day commencé ay parrainage am. Waaw, kon nag am na lu muy xeeñ, loolu am na lu muy xeeñ.
Dañoo jot ci fichier yi wala?
Lii daal la wax, ma wax la ko waaw.
Ah waaw, buñ xam nga ñoom moom am nañ ay mairie.
Am na.
Buñ jotee fichier mairie yi ñu dem si mairie, buñ jotee fichier député yi ñu jot si député yi, buñ jotee fichier askan wi ñu dem si askan wi. Bu dee it dañuy def noonu comme ça, jël kaye ni ko gaa yi defee.
Jël kay.
Waaw, gaa yi dañuy jël ay feuille rek daal dem wut parrainage, bu seen bos ñëwee ñu ràmpali. Mais est-ce que dinañ leen may loolu?
Ok.
Est-ce que dinañ leen may ñu yor kaye dugg ci kër yi, wala ñuy tase nit ñi, wala ñu woote ne ñu ngi def parrainage? Est-ce que dinañ leen ko may? Ku la nangu te jox fichier du la may loolu.
Ok.
Buñ koy def de yaboo ñu wut ay dàll tic tac tic tac almalik, dàll yi tic tac yi weex tal na ko jënd mën a daw.
Pour Non, El Malick du daw, góor dina daw.
De daw de loolu de ba daw grenade yi.
Daw pour daw pour pare nañ ñu grenade la.
Waaw, ñu ngi koy nañ xaar lu ne grenade ak liif ak jàpp ak tëj ci kaso beeg yépp nañ ko xaar.
Ah oui. Non non, Assane, ci parrainage kese.
Waaw,
Ñaxtuwoo, sànniwoo, xeexoo.
ba si réunion sax bu ñu ko defee mën nañ xaar loolu. Réew mi fi mu toll la sawaay, ñun dañ ni leen lii lañ bëgg, yéen bu leen bëgg dara, yéen waa Pastef waruñoo bëgg dara.
Xanaa duñu ay nit.
Waaw, buñ dee ay nit it waruñoo bëgg dara si bëgg-bëgg président Macky Sall. Lépp loo xamante ni président Macky Sall bëgg na ko wala am na ku mu ko bëggal, ñoom waa Pastef buñ ko bëgg, buñ ko jege, buñ bëggee jàmm. Suñ sa bëggee nag dara lu toll ne tarafata ay ne ay coono rek la leen di jural. Waaw.
Yow réew mi ngay wax mooy réew mu nekkul état de droit. Sénégal réewu état de droit la.
Ah, en tout cas daal moom buñ si dugg nañ wuti matukaay rek. Ñiy dem parrainage ñëpp nañ jël seeni matukaay, waaye ña ñuy dem pour ñu parrainer leen nañ jëlaale seeni matukaay, ñu dajale matukaay yépp.
D'accord. Ok, mais yéen la de, lépp yéen a.
Ñun ñan?
Yéen.
Ñun ñan?
APR.
Waaw, ñun la kay. Ñun ñii la.
D'accord.
Ñun ñoo bëgg ni lii lañ bëgg, waaye bu ko keneen bëgg. Keneen ku bëgg yaa ngi am problème, da nga am problème.
Ok. C'est bon.
Te ñun nëbbutuwuñ.
Nëbbatu leen. Li ngeen di def yéen a ngi koy def.
Nëbbutuwuñ kay. Waaw, ñu ngi koy def mu ni fang, da ngeen ko mënu dara te kenn du si jéem dara. Mënu leen, jéemu leen, da ngeen a war a jéem.
Ñun.
Waaw, da ngeen a war a jéem ba xam.
Lii de kenn mësu ko gis nag, jéem leen.
Jéem leen.
Jërëjëf. Voilà, am na ku def ay cours de, ñi def ay le 17. Assane, am na ku lay bëgg a dóoru cours de.
Nañ ñëw rek.
Alaaji, après le 17 bi dañuy commencé ni parrainage dafa am loo ciy dégg, beneen dégg-dégg wala am nga ci jàngat? El Malick Ndiaye moo wax loolu waaw.
Après le 17. Waaw, après 17 de bon lii am moom Yàlla rek koo xam. Mais en tout cas peut-être que di am na xibaar boo xam ni moom am mën na ko am te amuñu ko. Yaakaar goo xamante ni gi mën na ko am te ñun mën nañ ko bañ a am. En tout cas de li leer, boo dégloo ñi nga xamante ni bi ñooy yëngu ci wàllu yoon, nga déglu leen ñu wax la li ñu xam ci yoon, lii El Malick jàpp, ñu bari ñuy yëngu ci wàllu yoon jàpp nañ ni nii la war a demee. Bu fekkee ne dañuy tënku ci li nga xamante ni moom la ñuy wax yoon. Waaw, parce que jàpp nañ ni la nga xamante ni bi moom la kii di def ca CEDEAO ak tamit lañ yóbbu ca Cour suprême, jàpp nañ ni la nga xam ni moom la juge Sabassy Faye àtte teg na ko ca la nga xam ni moom mooy yoon.
Waaw.
Bon, jàpp nañ ni daal noonu rek la yëf yi war a mën a demee. Waaw, parce que nag maa ngi doon dégg temps yi ñu wax ni kii moo ko wax dafe xaw ma, defe naa dégg naa ko ci kii mu wax ko mu ne Pape Alé, dégg naa mu expliqué ne xaw ma nee na Aïssata Tall nee na dogal bay jóge CEDEAO it xaw ma seen yoon newu ci, xaw ma da koo bind.
Ayib da Loolu lañu wax.
Waaw, dafa mel ni loolu la wax.
Non, Aïssata war naa teel a wax loolu.
Waaw, dafa mel ni daal loolu mooy li nga xam maanaam kon dafa mel ni mbirum dogal yeeg yooyu pare nañ daal pour jalgati ko ci ni nga xam ne noonu lañ ko déggee. Bu fekkente ni bi noonu la kii. Loolu nag baaxut parce que am réew moom buñ ci nekkee dafa am ci lu muy dox.
Parce que tey jii lu bari bu ñu leen ko nit ñi sénégalais yi nangulee, dafa fekk ne dañ ne di lii mooy yoon. Yoon ñu bokk ci di ci jaar, yoon xàmmewut kenn. Tey jii Aïssata fi mu mën a jaar bu wàcc ñu wàcc tëli bi, dañ naan ah, ministère des affaires étrangères mooy jaar. Ministre lañ la wax, waxuñu la Aïssata mooy jaar. Aïssata mën na faa jaar ëllëg ah.
Aïssata jóge na foofu de.
Waaw, Dama ne mu fekk ne justice tey jii bu fekkente bi dañ ne yoon wii ma jaar nii taal sama oto di dem, motaar ne ma wàccal, dañ naan ma ministre de la justice moo fiy jaar.
Aïssata jóge na affaires étrangères.
Waxuñu ma Aïssata Tall Sall mooy jaar. Ministre bi jëmmi ministère bi Moo tax ma wàcc oto bi.
Grade bi mu ràngoo.
Waaye bu ma Aïssa, même Aïssata moom mën naa duggaat ci même oto bu gën a cher boobu, Romb ma ci tëli bii, ma bloqué ko.
Rombaat.
Yaa ngi dégg? Amut sañ-sañu ne ma wàccal tëli bi. Loolu li ko ko may ba tey ñu koy wax teg ko fi mu ko teg, loolu yoon moo ko may. Yoon moo nangu ni kii kat mooy lii, kii mooy lii. Kon yoon googu nga xam ni moo la def li nga doon, da nga koo war a wormaal, da nga ko war a respecté. Parce que bu fekkente ni bi yow mi ko war a respecté, war koo wormaal, war koo yëkkati, yaa ngi koy nësaxal, bu boobaa mënatoo wax nit tegul ci yoon. Kon nañ leen fexe rek ba lii ñëw, nga xamante ni bi tey nee nañ yoon wax na lii, ñu gis ni kat justice ba àtte na yoon, teg ko foo xamante ni fu leer la, nit ñi daal di koy doxal.
D'accord.
Waaw, jàpp naa ni nag El Malick foofu lay waxee. Gis na ni yor nañ lu leer loo xamante ni bu ñu àttee le 17, jàpp na ni dinañ am ndam, te bu ñu amee ndam, jàpp na ni ñoom bu ñu demee dinañ ko jox ay fichier mu pare ne.
Dañ koy jox ay fichier. D'accord.
Foofu la fi nga xam ni fa la waxee.
Mi ngi noonu.